يا الله يا رحمن يا رحيم يا ملك يا قدوس يا مكرم يا الله يا رحمن يا رحيم يا ملك يا قدوس يا مكرم يا فرقت بيني وبين الضر، جمعت بيني وبين البر، نبعتني دم ساكن عليم باق لدينا فوق العلوم سل صلاة من وقوف وكسل مانعة يا من أدام العسل مع سلام لي قلب رباح في كل ما لي تجود من مباح.
Mbokk yi ñu seetaan, ñoo ngi teew fii ci Darou Rahman. Darou Rahman di daara ji nga xamante ni bii Cheikh Mamadou Hawa Balla mu ngi ko gor ci 1945, mu tuddoon Nguddu Peye, mu soppi ko tudde ko Darou Rahman. Daara ji moom la féetale woon doomam di Serigne Fallou Asta Dieye mi nga xamante ni bii tey mu wàcc ab liggéey, fekki maamam ja borom Darou Mouti ajjana, fekki waay juróom ba Cheikh Mamadou Hawa Balla ajjana, waaye fekki magam ja Serigne Cheikh Asta Dieye ajjana. Kon mbokk yi ñuy seetaan, ñu ànd ak sama caméraman Badara Fall ngir indi leen li ñu leen jëlalee Darou Rahman tey ajjuma di 13 ci weeru avril, di ñaan gi nga xamante ni bii moom la ñu doon defal Serigne Fallou Asta Dieye moom Cheikh Mamadou Hawa Balla mi nga xamante ni moo wàcc ab liggéey ñibbi àjjana. Badara Fall.
يا واحدا في وصفي وذاتي وفي فعالي وجود بإسماء لي من الدر وكل واسماء بحرمة البسملة المباركة يا من له خلق بلا مساركة. سل وسلم سرمدا يا الله على نبينا ومن ولاه سيدنا محمد والآل وزبي يا من له مالي.
وللميع السائلين ناسين وجميع الناس صادقين وجميع الصالحين فائزين. وأغننا يا ربنا بالخدمة للمذنبين أبدا والرحمن وجلاء بنا هدى وخيرا وكفر من أذى وديرا. وأغننا بحبي لوجهك وأغننا بحبنا فنسلك. وجميع أخوتي ونسبي في رمة يوم استدعاء بنسبي. واجعل لنا هنا وأنا آسا لا يبدل توللا فنوصى. وجل سخيرنا يواقع الكبير وجل كبيرنا يعين للصغير. وجل قلوبنا على توادد بلا تناسل ولا تاسد ولا تغاسل ولا تدابر ولا تباخل ولا تنابر حتى نسير مسلمين خاشعين ومؤمنين مخلصين صالحين.
ونجني وجميع المسلمين معا، ونجي والدتي آمين يا الله. ونجني وجميع المسلمين معا، ونجي والدتي آمين يا الله. واغفر لنا ولها واستر معيبنا والتبنا وبها في الأولياء الله. أنا تجاوز وإيانا أرمن فما لنا سواك وأنت البر يا الله.
في برزق مع قبر كنا وصلا ومن كروب وقذف نجي الله. لا تختبرها بما ليست بقادرة ولا تخيب رجاها فيك يا الله. وأسقنا معها من ماء كوثر من اخترته من جميع الخلق يا الله.
Seere sëñ Fallu nag lu yomb la moom. Dama waxoon keroog ci bisu armée, ci armée li keroog bañ koy denc, dama leen ne li mbooloo mi bari bari, ku fi dikk ku ne sa diggante sëñ Fallu la indi, waaye keneen indiwu la. Ndax day jëmm joo xam ne ji dafa baax ci darajaam, wàcc ba tolloog nit ñi, woyof toy, xeebul kenn, lu mu am bokk ak nit ñi. Ma ne la li bàyyam daan wax naan nangu naa li ma yor nga ñëw nu bokk ko, su jeexee ma wutiwaat, te yow li nga yor nga denc ko, ci la Fallu nekk. Waaw, loolu la sëñ Modou Balla daan wax, loola it ci la Fallu ne. Nit ku laabir la, nit ku tabe la, nit ku amuk taalibe la, nit ku fonk doomu aadama la, nit ku fonk ay bokkam la. Bokk yëpp am na leen. Kër gu mu ci dugg da ngay defee ne fii rek la sëriñ Fallu am. Loolu nag lu ko Yàlla jagleel la. Ba tax na ku mën a muñ la itam. Lim mën a muñ kenn mënu ko muñ. Sëñ Fallu du ne mukk ci àddina. Du diggam ak taalibe bi, du diggam ak doom ji, du diggam ak soxna si. Loo ko mën def ci lu ko naqar it dana muñ loola. Te soo ko muñ, su day wax ne soo muñee rek Yàlla dana la fay ci àdduna, fay la ci àllaaxira. Ndax Yàlla moom mi ngi ànd ak way muñkat yi. Te leer na ma ne Falilu bis bu ñuy fay muñkat yi moom la ñuy jëkk a fay. Man mi dugg ci biiram, xamanteeg moom, ànd ak moom lu mat 50 at, xam naa li ci biiram lépp. Waaw, mbokk nag yemalewu ko dara, ab taalibe yemalewu ko dara. Waaw, Bokk yeeg taalibe yi ñoom ñëpp da leen a def ne boppam, xamewu ci mag ak gone, xamewu ci kekkaa, kenn ku ne li nga xam ne moo nekk sa digganteeg moom mi ngi koy def, li mu warloog yow it mi ngi koy def. Taalibe gi it mu rafetal ko, rafetal goo xam ne gii lépp lu ko sëriñ bi sant mu def ko. Keroog ba mu joppee ci sëñ Modou Balla it la topp ci sëñ Moustapha sax def ko kilifaam, def ko sëriñam, lu mu ko sant mu def ko, lu mu ko liggéeyloo mu liggéeyal ko ko. Fab nag sëti sëñ Modou Balla yeeg doomi sëñ Modou Balla yi taf ci boppam, ñeme loo leen boppam. Dama ci waxtaan ak jenn jigéen ci kër sëñ Modou Balla, mu ne ma nun noo jaaxle ndax danoon noppaloon sëñ Moustapha ngir sëñ Fallu, lu xew ci noonu rek dañuy daw dem ci sëñ Fallu mu réglé ko te sëñ Moustapha du ko yëg. Waaw, loolu nag la fi nekk woon, loolu la nekk woon ak àddina bépp itam nag. Doylu itam nag li gën a jafe ci àddina mu def ko doylu, ndax dañoo wax ne boo doyloo kenn gënatu la riis, te dafa doylu woon. Sëñ Fallu bu yoroon million tey ji mën na koo joxe ba bu subaa du am dépense bu mu joxe. Waaw, du dencal dara ëllëg. Waaw, lu dul li muy joxe ngir Yàlla, loolu rek lay dencal ëllëg. Li muy joxe ngir Yàlla rek lay dencal ëllëg, waaye joxewul dara ngir loo xam ne lii dencul dara loo xam da koy denc ngir bu subaa mu jëfandikoo. Loolu mooy mbiram. Waaw, lu yor na xol bu weex tàll, lewet domm, bari kersa, ami teggin ci ku mu gis, nangu ndigal it ci ñi muy àndal ñëpp nag, nangu seen ndigal ci ñi muy diisoo, xami na xamit nangu caa tàbbi. Waaw, loolu mooy mbirum sëñ Fallu. Waaw, kon nag noo ngi ñaan ci barkeb sëñ Touba, Yàlla na ko Yàlla teral ca bar sàq te dimbale ko, te Yàlla na Yàlla teral njabootam gii mu fi bàyyi. Te it sëñ Fallu jëf na ci nit ñi loo xam ne lii Yàlla dana ko fay ci njabootam gi. Kon njaboot gi Yàlla na leen Yàlla teg loxo, Yàlla na leen Yàlla yiir, Yàlla na leen Yàlla dimbale. Nun nag wëllëre wi noo ngi koy fas yéenee doxal ba faw. Waaw, bu fi jigéen desoon it danoon topp wëllëre woowu nu defante woon ak moom, ndax man Màkka la fasanteeg man wëllëre 1964, loxoom la teg ci kaaba gi, fab sama loxo teg ci kaaba gi, na maa ngi fasanteeg yow wëllëre fii. Wëllëre wi nag képp ku ko dindi ci noonu ñaar Yàlla noonu Yàlla àtte. Keroog ak léegi fas wëllëre woowee bu xëyee bu ma gisul dana ma wër, fu ma nekk ci dëkk bi dana ma wër ba gis ma. Bu wuy añi balaa nangoo dem fenn day dikk ba ne ma da ngay añ si. Loolu dëgg la. Nga xam ne du danaa toog sama kër lu mat weer yoo xam ne du ma añee sama kër, këram rek laay añee. Waaw, def na leen it keroog ba ñu tam xaritee ba àggale ma dikk waa Dexle di ko siyaare, dana addi yi yëpp dajale leen ko jox ko Cheikh Astou Faye. Ñu dajale seen addi yi yëpp jox ma, mu ne ma ñaanal leen, ne leen nag jox naa leen digal kuy joxeeti addi boo dajeek moom jox ko. Loolu kon nit mënu koo weesu nit. Kon wëllëre ba mu waxoon ak moom rempli na ko ba mu mat ba dem, xanaa kay li ci des ci man lay des, waaye moom desul ci moom.
Bis bu xëyee daal lu ko Yàlla jox mu joxe ci dépassam, la ci des mu may ko, mayee ko, joxe ko, jox ko ñi. Loolu daal lañ xam ci moom, yéene ñëpp jàmm. Yàlla dimbali na ko nag, ndax am na barke, gudd na fan, ndax am na 85 at te kenn musu fa wax ne maa ngi dem seeti Sëñ Fallu. Loolu nag koo Yàlla defal nga nekk ci lislaam war ngaa sant Yàlla bu baax a baax. Ab taalibe la, ku yéene ñëpp jàmm la, jubóog ñëpp, ay rakkam yëpp mu jubóog ñoom. Man ñi ki ma tudde am na jabar ba ma nga Italie, barki démb la door di ñëw, te noonu la ko seq ñëpp. Kii taawam sëñ Bass la ko tuddee, sëñ Bass mu bokkal baay. Kon nag moom lu baax daal ci la newoon, lu baax rek la nga xam ci moom. Yàlla na ko Yàlla Sëñ Tuubaa teeru ak baayam ak maamam, defal ko xéwal yu bari fa mu nekk dara Sëñ Tuubaa. Lu mas a am daal joxe ko addiya, def ko ci yoon Sëñ Tuubaa, bokk ak taalibe. Waaw, kon nag loolu daal lañ xam ci moom, ab taalibe la itam. Bañ ne ko ba ab néeg la wut boo xam ne xasaay di Sëñ Tuubaa yi rek la fa denc. Fu mu gisee li biteel laaj ko bu neex wala sikki mu jënd ko, bu xëyee bu ñëwee day ubbi gaal yi di ci sotti laaj ko yi rek, bu jeex mu jënd beneen defaat. Loolu nag ak taalibe la. Kon nag Yàlla na ko Yàlla Sëñ Tuubaa mi gëmoon, Yàlla na ko teeru, teral ko te defal ko lu mu bëgg, taxal ko njabootam. Te ñun ñu fayet Yàlla dimbali ban yàgg ci ginnaawam, ñu yàgg fi ba mën a koo liggéeyal baax a baax. Lim nu lebal ñu ci mën a fay, ñu mën ko fay ci njabootam ci daraja Sëriñ Tuubaa.
Xanaa fi ñu doore suñuy kàddu rek mooy wax ne inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Àdduna moom nii la baaxoo, kenn du sax. Waaw, dañuy fi jaar di jàll rek. Waaw, jaarukaay la. Sëñ Fallou moom duñ mat seere ci moom, ndax lii nga wax nii lépp lu ñu féete woon. Sunu mag la, sunu sëriñ la, sunu jëwriñ la, sunu xarit la. Moo tax kooku moom doo mat seere ci moom. Waaye itam am na yu fés ci moom yoo xam ne buñ ko waxee itam képp ko xam da nga xam ne loolu nekk la. Xam na ne taalibe Sëñ Tuubaa bu wér la woon.
Boo xam ne am na ñu wax ne Sëriñ Abdou Khadre boppam seeral na ko lool ne moom de murid saadix la, nit ku woyof la woon tam. Waaw, koo xam ne kenn ku soxla kenn ku ne mën na ko yëkkati, ku tabe la woon tam, koo xam ne ñëpp xam nañ daawul denc dara. Waaw, yooyu nag moom mooy mbaax, mooy njikko. Waaw, nga xam ne ci la nit ñi gënantee. Waaw, ci la yonent Yàlla tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xam na itam foofu rek fi la ñuy gënantee. Muy xol bu rafet tam. Moom dalaa wax loolu di wax naa man de xam naa ne àdduna bépp bu ñàkkoon jàmm dinaa ko am, ndax ñëpp jàmm laa leen yéene. Waaw, donc moom xol bu sell bu rafet bu baax la yoroon, ku woyof la woon, ku tabe la woon, ku bëgg Sëriñ Tuubaa te gëm ko la woon. Waaw, loolu daal mooy li ñu mën a seere ci moom. Ñun ñi nga xam ne nooy njaboot Sëriñ Mor Awa Balla nag, ñun ay sëriñ lañu defoon. Yàlla xam na ne kenn ci ñun mosu koo nuyu te jëlu dara teg ko sa loxo. Ba man tudd mu mujj am ni bi ma ñëwee di ko yëgal si ne ko damaa am tudd ginnaaw suba, dama ne ban bés la, ma wax ko bis mu ne mu naa ñëw tudd si la ko. Ba may dem mu yëkkati xaalis jox ma, ma ne ko man sëñ maa la war a jox addiya, mu ne ma jël def nekk lépp Sëriñ Mor Awa Balla ak moom. Waaw, saa yoo ma saa ñëw ci moom naa la jox dara, mu laaj la ndax mbaa da nga am yitte. Waaw, kay moom xanaa dañuy ñaan rek Yàlla teertu ko ci àjjana yi gën a kawe te dolli koy yiw ak i leer ak i xéewal, te Yàlla taxawu njabootam ginnaawam te ki loxoom, ndax moom xam naa ne fàggandikuwul dara, waaye Yàlla moom boo jëlee sa lépp jox ko ko dana la yoral sa lépp. Waaw, moo tax mu rafet njort ci ne li mu bàyyi ginnaaw Yàlla na ci teg loxo, dana ko sàmm. Noonu nag noo ngi jàpp kóllëre rek moom goo xamante ne ba yow mal xiyam nu koy fekk duñ ko fàtte mukk. Waaw, moo ngi koy sañ nu koo jooy ndax ay julit lan te ab julit nag dogal. Waaw, waaye di leen wéetal lool te itam mëntuñ koo mis. Waaw, noo ngi ñaan daal Yàlla na Yàlla dolli ay leeram, Yàlla na Yàlla taxaw njabootam, Yàlla bàyyi nu fi ñun ñëpp, daraja Sëriñ Tuubaa bàyyi nu ci ginnaaw Sëriñ Moustapha, Yàlla yàggal ko fi te may ko wér, daraja Xaadimu Rasuul, bàyyi ñun ñëpp. Salaamaaleykum.
Ten seere lin seere ci Alaaji Fallu, maa moom naa doon aji Màkka 64, suñ ñaari bàyyi bokk ndey ak baay, muy sama mag sama bàyyee koy yarit Cheikh Awa Balla, ndax moom la ko suñ mu doo Balla joxoon. La ma xam ci moom wiisu lii Sëriñ Alaji Cerno ko sa gànnaar wax rek, ab jullit la, ab taalibe la, ab jaambur la, as gor la, ku bëggan baayam la sëñ mu Awa Balla, ku bëggan maam Cerno Birahim la, ku doy loo Cheikh Amadou Bamba te yaakaar ko la. Moo koy ñaanu sun borom yërëm ko te jéggal ko te texeel ko ci dara ji Cheikh Modou Awa Balla, dara ji Cheikh Ibra Faty maamam, dara ji Cheikh Ahmadou Bamba mi suñu yaakaari addina ak alaaxira nu murid.
Wax jafe na fi lool, ndax kenn ku nekk fi ne sa xol doo fees ba mënoo wax dara. Ñoo ngi koy jaale di ko siyaare mbokk yëpp, rawatina ki nga xam ne moo mag ci kër Cheikh Modou Awa Balla, moo di Serigne Moustapha ak mboolem njabootu Cheikh Mouhamadou Awa Balla. Waaye defe naa ne mënees na ko siyaare Daaru Muxti yëpp, ndax kenn ku nekk seqoon na ko ak yow, kenn ku nekk am na wala réew yow woo xam ne ni jàpp nga ne seqook sa morom. Damaa wax ne kenn la woon ci daaru, kenn la woon ci njabootu Cheikh Mouhamadou Awa Balla yëpp, waaye kenn la woon ci daaru. Taxawaay bi mu taxaw woon ci biir daaru, fi mu féete woon daaru, xam ne kenn mënu ko faa wuutu, ndax taxawaay bu mat sëkk la woon, bu batale la woon. Kër gu nekk dox na ko fa, jëf na ko fa, rawatina nag kër Cheikh Abdou Khoudous. Man njaboot Cheikh Abdou Khoudous daf ñoo tegoon foo xam ne nii ëpp na dayoo. Tegoon fa Cheikh Abdou Khoudous, bu mu fi jógee tam mu def wala réew mu feddali ko ci ñun. Fu waaye mën a nekk dana la fekk, boo bu la gisut, bu la gisee, bu la gisut, dana ñëw fekk si la. Te booy xool ci at yi mu am, daanaka xaw na laa mën a jur. Kon loolu sant Yàlla ci war, ñu ñaan su borom xare ko àjjana te yóbbu ko ci baayam bu tedd ba, ndéem gisee fa tele fa ñoom, suñu borom defal ko xéewal yu kawe suñ jot. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam taslima. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Man Serigne Maodo Cissé Ibnu Alhaji Ahmad Cissé Pire, maa ñëw fii tey ci Daaru Rahman ci bisu sama mag bu baax bu tedd ji di Serigne Fallou Asta Dieye mu sama baay Cheikh Modou Awa Balla Mbacké. Ñëw joxe si sama njaal ak njaalu islam bi yëpp, ndax.
Ndax fi ma toog, toogal naa fi lislaam bi yëpp, toogal naa fi kër diine yëpp, rawatina kër Seydi Hadji Malick radiyallahu taala anhu. Mu nekk nag bis boo xam ni bis bu màgg la, ndax ki nga xam ni moo wàññeeku tey di Sëriñ Fallu, ku ñu xamoon la ci yaatu, ku ñu xamoon la ci mbaax, ku ñu xamoon la ci tawxiit, ku ñu xamoon la itam ci simplicité. Ndax daan naa jaxasoo moom lu bare bare, mu daan wéet ak man di waxtaan ak man. Fii ma toog tey, yendu naa fi ak moom ay yoon yoon, muy fii di Touba di Daaru Muxti. Waaye nag loolu jombewul ci moom, ndax Sëriñ Fallou kuy waajuram Sëriñ Modou Awa Balla. Wax naa léegi Sëriñ Abo Sall ni ko sa maam ndey jaxasoo gi mu jaxasoo woon ak lislaam bi, jaxasoo gi mu jaxasoo woon ak bokk gi, moo waral doomam yëpp kenn ko ci kenn ku ci nekk jël nga ci moom jikko ju bare bare. Kon su Sëriñ Fallou, maa ngi jiital nag ci sama njaal ci moom Sëriñ Cheikh Sidil Mokhtar, xalif général des Mourides, sunu mag, sunu kilifa. Di ko jaale tamit sama baay, baay Cheikh Khady Mbacké, xalif général de Mame Thierno Birahim Mbacké. Di ko jaale itam sama mag Sëriñ Moustapha Absa mi nga xam ne tey mooy xalifa sunu baay Cheikh Modou Awa Balla. Kon mu mel na que bis bi bis bu màgg la, waaye bis bu tiis la, waaye bis bu màgg la.
Ñu ngi leen di nuyu tey ci ëtt bu mag bi nga xam ne mooy ëttub Daaru Rahman. Daaru Rahman nag dafa nekk dëkk boo xam ni Sëriñ Fallou Asta Dieye moom Sëriñ Modou Awa Balla Mbacke moom maam Thierno Ibra Faty moo ko sancalal boppam, def fi li ko war lépp, lotissé ko, dëkkoo ak njabootam ak bokki taalibeem yi nga xam ne ñu sës ci moom, ak képp koo xam ni fa tabaarakallaahu da nga doon dongo jaaroon ci loxoom, mu di la yar, di la jàngal liggéey, di ànd yow di jaamu Yàlla ba sunu borom dogal mu wàcc tey ab liggéey. Àdduna bépp nag ñoo fi nekk tey, waaye nag jar na ko, ndax kii nga xam ne moo dëddu tey di Sëriñ Fallou Asta Dieye, nit ku Yàlla baaxal la woon, góorgóorlu woon na, ndax sunu borom dimbali woon na ko ba jëmm ji boo ko gisee rek bëgg ko. Waaye nag boo masaane miin keppaaram dootoo bëgg a tàggoo ak moom ngir jukko yu sell yi nga xam ni moom la sunu borom dëxëñoon te moom. Mu ne ko nit koo xam ni histoire la ci biir yoonu murit, ndax 1927 la gën a àdduna, l'an 2012 la génn àdduna, di 85 at yoo xam ni mus sa am visa, mus sa am passeport, mus sa génn kon am réewam. Fii la jàngee alxuraan, fi la jàngee xam-xam, fi la sampe kër, fi la samp ay daara, fi la liggéey la Serigne Touba Xaadimu Rasul ak maam Thierno Ibra Faty ak Serigne Modou Awa Balla way juróom wa sëriñam ba wàcc tey ab liggéey. Muy nag bis boo xam ni bisub naqar la à travers tout le Sénégal, bisub naqar la ci yoonu murit wépp nag, waaye bisub naqar nag ci njabootam gi nga xam ne ñoom la bokk ak sëñ Modou Awa Balla ak sëñ Cheikh Awa Balla ak Thierno Ibra Faty. Ñu di ko ñaanal Yàlla nag fa mu tëdd tey, Yàlla na ko Yàlla teeru ci àjjana firdawsi, te lim bàyyi gannaaw itam Yàlla na ci Yàlla teg ndeyjooram. Ñuy nuyu nag bokki réew mi yépp nag, di leen xamal ni nag askan wi nga xam ne fa tabaarakallaa ci la bokk, danoo amoon cër nag ci kër góor a xari Malick mu nga xam ni moom la ñu bokkal dëkk nag ci dëkk bu mag ba nga xam ne mooy Louga. Ndax sëriñ waajuram wu tedd wa di sëriñ Modou Awa Balla Mbacké xëy na benn yoor-yoor ànd ak Cheikh Abdoulaye Lahat Mbacké moom Sëriñ Touba Xaadimu Rasuul, seen ñaari jëmm ya daje ci dëkk bu mag boobu nga xam ne mooy Louga, ci kër Alaaji Góor a Xari Malick. Loolee di at moo xamante ni le at mu jot mu ne njabootam nga di ko feete, di ca wàcce ay kaamil, di ca bernde ay bernde, ndax góor gu tedd googu kat toggoon na am xar ba mu yegg mu teg ko, jël sukkar di ko ca sotti. Sëñ ba ni ko loo ci jublu, mu ne ko dama bëgg rek lu la neex. Kon teraanga yàgg na ci diggante bi, toppante yàgg na ci diggante bi, waaye nag njaboot googu nag topp nañu njaboot ak maam Modou Awa Balla Mbacké, waaye nag njaboot gi nekk na leen. Kon nag ñoo ngi nuyu ñëpp tey ñaan kii nga xam ne moo fi dëddu daal, Yàlla na dëddoo Sénégal jàmm, Yàlla na sunu borom def nag ci réew mi jàmm ju ànd ak wér, loolu ñu jàmm topp tàppe suñuy xol, ñu war a doolee góorgóorlu ci jaamu Yàlla ak liggéeyal Serigne Touba Xaadimu Rasuul. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.
Dëkk bi wane na tey mbaa réew mi ki fi bàyyi ko kooku mooy kan? Mooy Serigne Fallilou Mbacké. Waaye nag bokk ak ñi nga xam ni Boo ko seetee ci Serigne Touba fekk ko ca, boo ko seetee ci Ceerno Serigne Modou Balaay baayam, waaye loolu lépp am na solo. Jóge gi mu fi jóge te mel ni mi ngi fi, loola jikko moo koy maye. Fii laa bokk mayewu ko. Kan mooy Serigne Fallou Mbacké? Ki nga xam ni gisan na day fi mu juddoo ak ni mu juddoo, waaye li mu gën a gis moo di ak taalibe, li mu gën a gis mooy yërmande, li mu gën a gis moo di ak tab, li mu gën a gis mooy woyefal boppam. Serigne Fallou Mbacké li mbooloo mi bari bari, kenn ku ci ne la la fi andi, yoon wa leen boole ba tax nga ñëw fi, yoon woowee Serigne Fallou Mbacké moo ko dox. Kon Babacar, li nga wax fa tabarkàlla mën nañu koo dégg, waaye gisal bàyyam ba li mu ko defal, am ko te xamoo ko, ñàkk ko te xam ko moo ko gën. Dem ba diggante Daaru Muxti ak Touba, ñu tuddee ko Daaru Rahman, muy kërug yërmande, mu sa mu dël ko fi. Bi ko fi Serigne Modou Balla ba dël, fekku fi woon ay lamp. Bi ko Serigne Modou Balla dël fii, fekk fi woon ab goudron. Bi ko fi Serigne Modou Balla dël, fekk fi woon am ndox. Bi ko Serigne Modou Balla dël fii, fekk fi woon ay dëkkandoo. Waaye toog na fi ci ndigal ak taalibe ak ngor ak nekk ko fi. Loo fa nekk nag, bu Yàlla taxee dana la fa fekk. Buntu bu lislaam tax ñu tëj ko, mbaa Serigne Touba ak fu mu mën a doon, bu ñëwee sëñ Fallooy nuyoo daañu ko ubbi. Ndax xaas yi ko baayam fàggul dafa bari lool. Daana wax naan man day di galas aayul, waaye du ma galas Fallu laa. Biñ may tuddee Serigne Fallou booba galas yi ak seegul. Kon lu ma ñaan sëñ Modou Balla, ñaan ko Serigne Fallou, loola na ma ko bëggee laa koy amee. Gisal na mu def ci yéen ba mu koy wone, dañ ko doon laajte. Tey boo fa demee am naw yoon, am na barab. Boo gisee jumaa ji ci penc mi, mel na ne gis nga barab booba. Boo laajeen sëñ Mbaye Guèye mën na la cee demal, ndax ànd naak moom dem ba ca barab ba, te du yoon woowu rek. Kon su fa tabarkàlla kii di Serigne Fallou, Yàlla nañ ko Yàlla fayal. Amuñu ci benn xalaat. Loo gis mbooloo mi bari bari, dañoo bëgg a xettali ko ndax jëmam, bëgg a defaru ndax jëmam, ndax ki ko doon defar jógu fi. Te Serigne Fallou defaru na, defare na. Kuñ la ni baax na te gisoo ku mu defar, xamoo ku mu defar, da ngaa waxtaan ak i soppam, waaye ku suur day yafal dara. Kon sëñ Mbay, ginnaaw joo noppi nañ ci sa ndigal di nekk leneen ba beneen yoon. Ku dik ñu ngi ànd ak yow njaal mi, ku dikkul te am yéene lu fi wàcc ci tuyaaba, yal na daj Sénégal, yal na daj Afrique, yal na daj ñëpp. Barkeb sëñ Fallou maye na loola. Yal na Yàlla xettali ak njobootam ci ñu sax ci siraatul mustaqim, te xam ni sëñ Fallou baal na leen fi sàq mu dul fëgg, baal na leen fi teen bu dul dey, bàyyi na leen fi am am gu ñàkk nekkul ci biir. Kon asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Mbokk yi, kon lii la ñu leen jëlale woon Daaru Rahman di daaray Serigne Fallou Asta Dieye ji nga xamante ni waxoon naa leen ko ci ndorteel yi, waajuram Cheikh Mamadou Awa Balla mu ngi ko goroon ci 1945. Barab bi fi la ñu fekk Cheikh Mamadou Awa Balla, xamal ko ni ko Cheikh Moustapha Al Karim ñibbi na àjjana. Fii la takk ànd ak njabootu borom Daaru Muuti ngir dem Touba ca xew-xew ba. Kon jàmbaar ji nga xamante ni moom la ko joxoon, jàmbaar ji nga xamante ni moo donnu tab gi nekkoon ci borom Daaru Muuti, waaye moo donn itam doylu gi nekkoon ci borom Daaru Muuti, jàmbaar ji nga xamante ni tey moo nu woon way juru borom Daaru Muuti wa di soxna Fatou Issa Diop mi nga xamante ni lépp lu waay am ci moom tey war nga koo gërëmee Serigne Fallou Asta Dieye. Kon Serigne Fallou Asta Dieye dem na, waaye Serigne Bassirou ba mu fi bàyyi, noo ngi ñaan ci darajey ku tedd ki Xaadimu Rasul ci Ahmadou Bamba, darajey borom Daaru Muuti, darajey maamam ji Cheikh Mamadou Awa Balla, yan bi woyof ci kawam lool. Kon may sant sama caméraman di Aline Badara Fall Bibo, mu doonoon seen mbokkum talibé liggéey ak nu borom Daaru Muuti Mbaye Guèye Sell ci ñaanu Serigne Fallou Asta Dieye moom Cheikh Mamadou Awa Balla fii ci Daaru Rahman, ajuma 13 ci weeru avril 2012. Kon Serigne Fallilou Mbacké Asta Dieye, yal nañu ko sunu borom fayal.